Chérif Dia. Aywa Chérif, yéen kaay yi ak la ñu xëyee bisub tey, yemoo 16 ci weeru novembre atum 2023, dañ koy dooree ak L'Observateur.
L'Observateur ab enquête de def, sampab laaj ci milliards yu bari yi dugal ci secteur de la santé te njariñ bi ba léegi daanaka gisuñ ko, muy difficulté yoo xamante ni jëm ci renouvellement équipement bi, retard ci paiement li nga xamante ni mooy charge personnel, investissement ci fonds propres yoo xamante ni doyut. Def na diagnostic mal profond la ko tuddee des acteurs de la santé ak difficulté yi nga xamante ni kon ba léegi ñi ngi persister kon milliards d'investissement ci secteur de la santé fii ci Sénégal. Ca jamono jooju moom Macky Sall mi dugal milliards yi, digaat na waa Kaolack ay milliards, muy 1000 milliards. Maison de la jeunesse ak citoyenneté daal dina ko fay inauguré. Ministre de la jeunesse bi di Pape Malick Ndour def na plaidoyer ba ci moom président sax indiwaat ay assurance ci ndaw ñi nga xamante ni wàllu xëy yéeg. Am na sax lu mu wax ci mbiram Jakartamaan yi. Oustaz baa ngi nii di Omar Sall, moom nag dañ ko teg loxo ci wàllu rek li nga xamante ni mooy plainte boo xamante ni kon ay taalibi Tijaan ñoo ko defoon. Propos yi amplifié moom la daal di wax, maanaam gars yi ko yokk génne ko ca contexte ba. Loolu kon la lay moom oustaz bi ci kanam àttekat yi. Lii tamit Sénégal jafe-jafe la fi, muy usurpation d'identité ak pièces yi nga xamante ni mbiram scandale nit ñi daal, mbiram état civil coow la. Loolu nag ñim ci jural loraange bari na. Sécurité maritime tamit, état bu Sénégal mi ngi gën a doté marine ay acquisition daanaka 200 milliards de francs CFA yoo xamante ni ay patrouilleurs ñett lan ñaani am na ci boo xamante sax gis nga ko muy deuxième bi, livré nañ ko mardi, maanaam bërki démb. Ci wàllu wér-gu-yaram it lii, rawatina wàllu football, gis nga ko fédération sénégalaise bu football ak Génération Foot, conflit bi nga xamante ni gis nga ko lim jël nag, maanaam mu ngay bëgg a jéggi dayoo, maanaam seen muy Génération Foot ak institut Jàmbaar. Kii tamit di Lac 2 moom war naa daje ak Siteu dimanche, nee na dina corriger Siteu laata mu koy daan.
Aywa, ñu dem ci enquête ak Amadou Ba.
Moom it ab laaj la daal di samp ak à quoi joue l'APR, muy Alliance pour la République, jëm rek ci attaques yi nga xamante ni kon ñi ngi koy attaqué seen candidat bi di Amadou Ba, mel ni rek day déstabiliser sax boobee candidat, ñi ngi koy chahuté kon de l'intérieur, et puis tamit risques yi jëm kon ci rek délégitimation ak tamit li nga xamante ni rek moom mooy affaiblir séquence bi. Buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi, réalisation Macky Sall yi fa la nga xamante ni mooy ca Kaffrine, moom ñëw na ci. Et puis tamit gone gi mi nga xamante ni kon mooy Amara Diouf, moins de 17 ans la am, une précocité insolente.
Yal na ko Yàlla lafal.
Amiin yaa rabbal.
Ñu dem ci Le Quotidien.
Moom président Macky Sall ba rek ci tournée économique bi ci la journal bi daal di des ba léegi ak li nga xamante ni mooy 1000 milliards investis kon dans le cadre, gis nga ko rek fële ca Kaolack, mbiram sécurité, cadre de vie, enseignement et cetera. MJC bi muy maison de la jeunesse ak citoyenneté, moom it gis nga ko rek potentiel jeunesse bi la fa bëgg a jëm. Et puis opposition bi dafa mel ni ba léegi ñu ngi chercher benn leader.
Ñu dem ci Le Soleil.
Muy milliards yu bëri, mille xam naa dañ ci comp as tuut jox la ko ndax nga am noo def ak man. Muy 1000 milliards yu fële ca Kaolack. Et puis part belle aux infrastructures routières, énergie ak Mbadakhoune moom boo saagu du mën a nekkoon une cité universitaire. Lamb jaa ngi ni daf mel ni clap de fin pour un puncheur jëm kon ci Eumeu Sène ndax jël bi nga xamante ni daan na ko bërki dem.
Ñu dem ci Libération.
Placé en garde à vue, en déféré au parquet ce jeudi, mel ni Oustaz Oumar Sall mi ngi noonu kon les dessus d'une arrestation. Lan moo tax kon moom imam bi ñu daal di koy teg loxo? Am na 51 at. Turam dëgg mooy Oumar Ahmed Sall. Kon comme gis nga ko li ñu koy toppee rek bokk na ci diffamation, maanaam ay sos, insulte, maanaam saaga wala nga jël ay kàddu yoo xamante ni yu ñagas la par le biais kon d'un système d'informatique, provocation ak jëm kon ci moyen de diffusion publique d'actes d'intolérance entre autres. Moo tax na kon gis nga ko jamono ji ñu ngi koy déglu. Journal bi ñëwaat na ci Juan Branco mi nee na dina ñëw aljuma ngir layool clientam Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang tam sunu naataango yoo xamante ne ay journaliste lañ bokk ci Allo Sénégal, ci benn site boo xamante ne Allo Dakar sax la daal di tudd, ne dañ koo sosoloon. Ñooñu daal daanaka mbiram instruction la. Lii tam den ci ñëwaat, Mamadou Lamine Loum, ay Amadou Kane, Bara Tall, Cheikh Tidiane Mbaye, ñoom daal am na benn tribune boo xamante signé nañ ko ngir ak ñaawlu mbiram état de droit yu nu mel fii ci Sénégal.
La Tribune ak Sonko.
Waaw, dafa mel ni daal suba incha Allah 17 novembre décisif la, ndax Cour suprême dina examiner décision bu juge Sabassy Faye. Ca jamono jooju Juan Branco neen dina ñëw fii ci Sénégal. Le Sénégal aussi appliqué gu décision bu Cour de justice bu CEDEAO en faveur de Karim ak Khalifa, te ku ne xam na ni CEDEAO tam seen cour de justice bi war naa génne dogal, soxna Faty, jëm kon ci saisine avocat Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi mu nekk.
Walf.
Ñëw kon ci verdict Cour suprême ak CEDEAO ak manifestation, grosse pression sur Macky. Lii nag ëllëg incha Allah la nar a am.
Ñu dem ci Les Échos.
Waaw, Macky Sall moom gis nga ko rek ak programme d'investissement prioritaire triennal 2024 2026, mi ngi sermoné kon étudiants yi. Sànq sax dégg ngeen extrait bi ci grève yu ni mel, 1000 milliards yoo xamante ni kon waa Kaolack ñoom ñoo ko moom. Plus de 7000 jeunes conducteurs de moto Jakarta, Macky veut en faire un véritable métier. Bon, xëy na président dina gën a leeral li moom lan la ci jublu, muy Jakarta yi nga xamante ni daanaka tiitaange la gën a yin Sénégal ak accident yi nga xamante démb sax ñu ngi ko doon wax fii ak sun gan. Vérité bu Babacar Aba Mbaye, moom nag député la bokk ci Taxawu, nee na gis nga ko rek député Taxawu daal am na benn frustration boo xam ne ñoom la ñuy dund. Et puis xam naa génn gin leen génn également ci fit ba tax na ko nee na Taxawu ak Wàllu daal mënuñoo accueillir kenn ko xam buy mouvement politique bu yëm ci France dégage ak yu ni mel.
Bés bi Le Jour.
Kii moom préfet bu Ndakaaru bees bi, mi ngi tudd Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye, xam naa mbokk Fatou Blondin la. Nee na kon day exécuter ay ordre comme ci wàllu robot. Vendredi de tension, premier dossier kon moom mii di Thiès waa bi, camarade de promotion bu Bassirou Diomaye Faye la ak kii di Birame Souleye ba ci Mor Talla Tine mi mu remplacé, te Mor Talla Tine dem fa la nekk gouverneur bu Ziguinchor. Les Blondin, une famille d'enseignants, kon journal bi def na ci taxaw seetlu. Et puis ñoom Bara Tall ak ñi mu àndal daal, révolte contre les attaques à l'état de droit.
Aywa, ñu dem ci Laas ba tey ak mbir moom.
Waaw, ci loolu sax la daal di ñëw ak les assises nationales encore une fois, nga xamante ni ci 2008 la amoon, renaissent de leur cendre ak li nga xamante ne gis nga ko nit ñaa ngi ko fii junj fan yi ci Sénégal.
Ñu dem ci Vox Pop.
Ci loolu lañ des, contre les attaques à l'état de droit, mu mel ni kon appel bi nga xamante ni à la mobilisation la, 84 personnalités ñoom ñoo ko signé ngir défendre principe démocratique. Ñoom na gis nga ko ci biir ñëw nañ ci bët sax, nee na autour charte bi ñu fi indi woon ci démocratie, jële woon ko ci assises nationales. Ci jamono jooju tamit jàngu bi ñi ngi sàkku rek kon mbir mi daal di dal ci élection yi ak sérénité, su ko defee Sénégal mën caa dem ak jàmm.
Source A.
Sonko mi ngi ci wér gu yaramam et puis mi ngi dal dara la retrouvé na santeem buñ sukkandikoo ci journal bi. Et puis tamit Fadel Barro moom mi ngi wax ay dëgg ci biir yéenekaay beeg investissement yi nga xamante ni état bi ma ngi fay, te moom Kaolack googu fa la doon sax di xëccoo, bëggoon a nekk maire, moom mi di Fadel.
Aywa, Sud Quotidien.
Ci programme multisectoriel wàllu développement ak région bu Kaolack, Macky Sall mi ngi promettre 1000 milliards waa Kaolack.
Tàggat yaram ak record.
Waaw, ci lii lañ bëgg a taxaw sax, muy lii aussi lu jar a taxaw la ci réew mi, muy jafe-jafe yi am diggante Fédération sénégalaise bu football ak ñaari académie yi di Génération Foot ak Jàmbaar. La mise à mort a débuté la daal di wax. Boo saaganul kon ñoom ñaar ñi nga xamante ni Sénégal daanaka football ko yu bëri fa lan jaar, fédération ba ngi leen di sànq bu leen sukkandiku, ndax rek liñ lànk ne ñoom duñ dem football yi à domicile te génn biir seen académie yooyu, ba tax na kon réeroo am na ci ñoom ñaar.
Aywa, Stade ak sunu
Boulaye Jackson ah kii à la pointe, mel ni kon ñoom ñaar daal Aliou Cissé am na choix diggante Sénégal bi nga xamante war naa football ak Sud Soudan, ñoom ñaar kan la war a jiital. Gis nañ Jackson fan yi yeewu na fa la nga xamante ne fa lay football ca Chelsea. Boulaye tamit il revient ci wàllu blessure ak yu ni mel. Ci jamono jooju sëñ Messi mi ak Colombie Brésil dafa choc tamit diggante Argentine ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy Uruguay. Et puis Sadio Mané, centième match avec les Lions, mel ni moom mi ngi commencé tamit am taxawaay bu am solo fii ci équipe nationale bu Sénégal. Idrissa mi tamit déjà impressionnant, moom mi nga xamante tamit ma ngay football ci gone yi nga xamante seen at dafa yées 17.
Sunu lamb ñu jeexalee ak Siteu.
Voilà, mi ngi ni Siteu moom dafa mel ni moom it mi ngi rek tëkku ki mu war a bëri rek muy Lac 2, ba tax na gis nga ko rek je ne crains rien daal, nee na loolu la daal, ndax xam ni daal moom amul leen loo xam dina ko tiit. Moom mii di Siteu def na Tarkunda lay woowee boppam. Même un lutteur meilleur que lui ne l'ébranle pas. Moom nag ambianceur la, ku ne xam ne buy football Siteu gone yi mu ànd ak rek.
Football wala bëre.
Buy bëre, waaw, buy bëre. Mu gis nga ko bërki démb ak face to face beeg yu ni mel, ba tax na kon moom it day xumbal làmb. Kii tamit Boy Niang mën naa
Feral seen rangoñ.
Amal yar waay.
Boy Niang pour essayer looy daw ci Boy Niang doo.